Ceerno Birahim mi ngi askanoo ci Mbàkke ak Kokki, di sëtum Maam Maaram Mbàkke ci wàllum ndey ak baay. Maam Ceerno ñetti jigéen la bokkal ñaari waajur ak kenn ku góor, muy Sëriñ Ahmadu Daam Faati magam, ak soxna Madu Faati mi nga xam ne dafa teelu làqu, ak soxna Faati Bintu Mbàkke mi waajuru Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke, ak soxna Aminta mi Sëriñ Daam Abdurahmaan loo yoroon. Ay waajuram di soxna Faati Isa Jóob ak Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Cosaanam ci wàllu waajuram wu jigéen, soxna Faati Isa mi waajuram ku ñuy wax Njaga Isa mooy baayam. Njaga Isa ku ñuy wax Madu Faaxujja Jóob moo ko jur. Madu Faaxujja Mataar Ndumbe Jóob moo ko jur. Mataar Ndumbe moo sancoon Kokki, doonoon borom xam-xam, mooy maami sëñ Ahmadu Aminata mi doon taxawal islaam ci réew mi, te tubaab yi convoqué woon ko, mu gàntal leen, ñu boole ko gaynde ga mu faatu. Cosaanam ci wàllu waajuram bu góor, Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke mi waajuram, Sëriñ Habibullah moo ko jur, ñu gën koo xam ci Maam Balla Aïssa Mbàkke. Maam Balla di doomi Maam Maara Mbàkke mi nga xam ne ñi baax ci réew mi ñu bari ci moom lañu askanoo, ba ci Seex Siidil Alaaji Malik Si radiyallahu anhu. Kon ba tey borom daaru ak Sëriñ Tuuba fi nu taseewaat ci wàllu maam mooy soxna Faati Jóob ak soxna Jaara, ñoo bokk benn maam di Ahmadu Soxna Buso Mbàkke, ndax maam Ceerno soxna Faati Isa mi waajuram soxna Absatu Mbàkke mooy ndeyam. Soxna Absatu Mbàkke Ahmadu Soxna Buso moo ko jur. Sëriñ Tuuba maam Jaara Buso mi waajuram soxna Asta Waalo mooy ndeyam. Soxna Asta Waalo moom it Ahmadu Soxna Buso mooy waajuram. Kon ñoo bokk benn maam, ni ko Sëriñ Musaa Ka waxee ni ngëneeli saaxir ya mu bokk ak Bàmba ci wàllu maam moo tax mu àttan yan ba. Ahmadu Soxna Buso moom maaram moo sempi raayaw maami Mbàkke fa këram. Maam maaram bindoon na bis ab dénk séeréel ko ay ngërëm yu ànd ak tagg. Nee na bu dégg ak noddu day dawaale ba sër ya xottiku li xubbil waale. Ñaari sëtam yu baax yi doy nañ seere, Cheikh Bamba ak maam Ceerno lii kabiire. Seen yaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Maam Astuwaalooy ndeyi soxna Jaara, bu dul woon ak moom kenn du sampi daara. Maam Absa Mbàkke ndeyi soxna Faati, may ndeyi maam Ceerno mi xar xaataati. Yi yaari maam ñoo bokk genn góor ga, Ahmadu Soxna Buso way na giir ga. Ca sunu maam Ahmadu Soxna Buso la seeni géej di bax baxi di duusu. Soxna Faati Isa Jóob bi mu ñëwee kër sëñ Maam Mor Anta Sali, fa la fekk soxna Anta Njaay Mbàkke ak soxna Jaara Buso ci kër gi. Soxna Anta Njaay Mbàkke moom sax moo meññi taawu sëñ Maam Mor Anta Sali muy sëriñ Mbàkke Anta, mi ngi wàcc liggéey wetu Kébémer ca Njaay, fa lañ ko jenc. Maam Ceerno tudd na ko doom. Bi sëñ Mor Anta Sali demee Kokki ngir jëli fa soxna su tudd soxna Roqeya, waaye ba mu yeggee mayuñu ko ko, ñu may soxna sa keneen ku ni wax Ibra Penda Buyo. Ñu mel ni lu ko fa xaw a tuutal. Fekk na tubaab yi jàpp sëñ Ahmadu Aminta, waaye ci dogalub Yàlla bi sëñ Mor jekkee bay waaja ñibbi la ko soxna Absatu Mbàkke ni ko am naa fi doom ju tudd soxna Faati Isa, dinaa la ko jox wala ma génn Kokki dellu Mbàkke ga ma jóge woon. Keroog la sunu maam Absa Mbàkke laxasu ne nañ ko may saa doom si mbaa ma laxasu. Ci leen dajale waa dëkk ba xut ba ko Yàlla nattu sëriñ Mor Anta Sali ba muy génnee xaalis ba ngir joxe can la, fekk bëkk néeg ba sëriñ Jatara waddal na xaalis ba ba ñuy ñëw ba tolloog njaañ te yëguñu ko. Kersa am fa lool, xamuñu nu ñuy def, waaye soxna Absatu Mbàkke dem ubbi gaalam, génnee fa xaalis bu bari jox ko sëriñ Mor Anta Sali, ne ko bu ko mësa wax ngir mu def ko can gàcceel noon ya. Maam Absa Mbàkke daldi tijji gaalam, génne juróomi saaku ngurdu lay xam, sarax ko foofee sunu maam Mor Anta, ne ko na doomi Faati Isa mel nib jant, te bul ko wax waa Kokki mbaa waa Mbàkke, su ngeen dundee ngeen bokk sant Mbàkke. Kon foofee la soxna Absatu Mbàkke wax si Mor Anta Sali ni ko dama bëgg sama doom soxna Faati Isa am fa doom ju mel ni ab jant, muy ku ñépp xam. Lii mooy indi soxna Faati Isa kër sëñ Mor Anta Sali. Te nii soxna Absatu Mbàkke taxawoo sëriñ Mor Anta, loolu topp na soxna Faati Isa ba moom it taxawoo na ko sëriñ Tuuba.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sadid lisaani nawil janaani safi amaani wasid baraay. Ñoo ngi santaat Yàlla, di sant, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Xadim ci xéewal yépp, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi lool te wér, te am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, am tawféex Sëriñ Tuubaa. Naal yim naal yépp Yàlla na ko egg ca eggale bu baax te jële ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Te taalibe Serigne Touba yépp ak njabootug Serigne Touba yàlla nañ am ngërëmal Serigne Touba. Di ziar kilifa ak barab bi, sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, di ko ñaanal tawféex Serigne Touba. Nga xam ni niñ koy waxee rek, Xaadimul Xaadim la, nga xam ni le serviteur infatigable laa koy woowe man. Waaw, nga xam ni le serviteur cohérent et infatigable, nga xam ni ci loolu lay dox. Nga xam ni yéene bi mu am ci yoonu murid, damay wax ni bu fekkoon taalibe yi xam nañ ko niñ ko war a xamee, heure bi ñëpp dégg nañ ko, te yoon wi am na fu mu koy féete foo xam ni dina mat sëkk ni ko Serigne Touba bëggee, dina amee noonu. Waaye nag xaj na dara weesul, yàlla na Serigne Touba leeral lépp. Ñoo ngi am mbégte di dellu si tey rek ci di ziar ñëpp ci weeru Chaban bi ñu nekk, nga xam ni suñ borom da cee baralati loxo Serigne Touba, muy nisfu Chaban bi nga xam ne ci la ñuy màggal màggalul Daaru Muxti. Nga xam ni ku ne xam na ni bu njëkk ba dañ ci daan màggal bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi wàccoon. Waaye sëñ Fallu Mbàkke, ku ne xam ne ni moo ko soppi, ne leen nañ ko def bis bi nga xam ne Serigne Touba gisewoon na ko ak maam Cerno Birahim. Nga xam ni bis bu yéema la, nga xam ni wax nañ ni bis booba Serigne Touba ak maam Cerno jàkkaarloo nañ lu yàgg kenn waxut. Waaw, ñu jàkkaarloo lu yàgg kenn waxut. Nga xam ne namm gi nammunte woon moo leen téye ba ku ne waxut. Nga xam ni itam foofa da nga fi gis ne sëriñ bi mbégte bi mu am ci li mu dénkoon maam Thierno te ñëwaat gisawaat ak moom ci jàmm. Nga xam ne maam Thierno itam mbégte mi mu am ci sëriñ bi ñu yóbbu ko ay at, nga xam ne ci diggante bi sax jaxase nañ fi xelam ba ne sëriñ bi génn na àdduna. Nga xam ne waajur wu jigéen soxna Faati Isa moo ko ne sëriñ bi moo ma waxoon ni dinaa la dugal ci bàmmeel, te sëriñ bi lu mu wax def ko, kon génnul àdduna. Émotion boobu lu yéeme la, waaw, ci diggante taalibe ak sëriñam, ci diggante rakk ak magam, koo xam ne dafa jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko ne mbëggeel bu fekkoon paaka la, yow dañ la cee rendi. Kon taalibe bu ne war na jàng ci maam Thierno bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka dégg nañ ci wax ci mu ne bu daan dem, nga xam ne sa maam Thierno da koy topp mel ni laram ba, nga xam ne day daan topp ci ginnaaw Serigne Touba, lu mu yittewoo fu mu jëm ñu ànd. Ku ne xam na ni Serigne Touba diggante ak maam Thierno sax dafa jiitu booy xool ganesik maam Thierno, ndax seen waajuru Momar Anta Saly moo ne woon Serigne Touba gan gi di waaj a ñëw, bu fekkee góor la, na nga xam ne li ngay mébét ak li ngay bëgg yépp ci liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala di nga ko am. Serigne Touba bàyyi loolu xel, nga xam ne soxna Faati Isa, maanaam maam Thierno bi muy ganese, bi sëriñ bi ganese rek, sëñ bi xam ne góor la, toqantel li moo ko bindal, roof ko ci permis, bind ayatul munjiid, nga xam ne juróom-ñaari aaya yooyu senge sëriñ cëri maam Thierno Birahim, nga xam ne maam Thierno Birahim mënta def wala mu xalaat loo xam ne neexul Yàlla. Waaw, nga xam ni kon ci booba la Sëriñ Tuubaa moo njëkk ci moom ba noppi def li nekk ci moom lépp. Waaw, jàngal ko, xamal ko lu baree bari. Waaw, nga xam ne téere yu bari sax daan na ko jàngal ba xaaj mu ne ko li ci des mbokk dimbalee ko mbokkam. Kon kenn du Sëriñ Tuubaa. Waaye maam Thierno tam bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg goo xam ni kenn musta gis mbëggeel gu mel noonu. Waaw, mbëgg gu sori googu, mbëggeel jeex tàkk. Waaw, waaye nag xam nga bëgg Sëriñ Tuubaa li tax mu baax te yéema mooy fi mu toll nii bëgg Sëriñ Tuubaa mooy bëgg yonent bi, bëgg yonent bi mooy bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ndeke Sëriñ Tuubaa boo ko bëggee da ngay bëgg yonent bi, faaw nga bëgg yonent bi, boo bëggee yonent bi faaw nga bëgg Yàlla. Loolu nag mooy tekki ne kon Sëriñ Tuubaa képp ku ko bañ ci jamono bii ngay gis, xamal ni bëggul yonent bi, xamal ni bëggul Yàlla, amul cër fa Yàlla. Kon ku bëgg Sëriñ Tuubaa da ngay bëgg yonent bi, bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Foofu tam moo lay xamal léeg-léeg ni suñ borom di àddoo ci alxuraan karim buy wax au pluriel, maanaam di wax def nañu nangam wala dinañ leen def nangam wala nangam. Nga xam ni kon Yàlla ak malaayikaam yi nga xam ne ñoom lay yónni ay mission ñu koy defal. Kon bëgg, maanaam gëm malaayika yeeg yooyu dafa bokk ci gëm Yàlla suñ borom, dafa bokk ci bëgg Yàlla suñ borom. Yooyu yëpp di ensemble boo xam ni boo ko boolee nit ki war na koy bàyyi xel. Kon maam Thierno noonu la bëggee woon Serigne Touba, moo tax mu jeexoon tàkk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex tàkk ci boromam. Xaj na dinañ ci ñëw tuuti, waaye gis nga maam Thierno kon nga xam ne lu mu xam rek Serigne beeg koo xamal. Ku ne xam na ni bi mu ànd nañ fu ne sëriñ bi, ku ne xam ne ni Bi mu daataan géej dem géej, sëriñ bi fu ne dem na fi di wuti xam-xam, maanaam di wër xam-xam, ndax ay téere da ko ñoroon lool. Am na naar boo xam ni lebaloon na ko téere ci 3 dërëm. Téere boobu bi waxtu wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxante woon ak naar bi dikk, sëñ bi li mu waroon a fay naar bi jàppandeegul, ñu wër Kajoor ak Bawol mënuñoo am 3 dërëm. Bañ leen di reetaan naan xool leen bor bi duñ ko fay, nga xam ne sëñ Massamba Diop Sam ak Maam Thierno ak sëriñ bi àndoon di ko sëriñ bi Maam Thierno naan ko ñu ngi ñuy reetaan waaye bor bi dinaa ko yelwaan. Nga xam ne suñ borom dogalul ñu am 3 dërëm yooyu, waaye waajuru sëñ Maam Thierno Soxna Faati moo jox 3 dërëm Sëriñ Tuubaa addiya mu fay naar bi. Nga xam ni Maam Thierno loolu da koo metti ba nga xam ni wër gi ñu wër ñu leen di reetaan da koo metti. Waaw, nga xam ni ni mu bëgg woon sëriñ bi taxaw ci kanamu sëriñ bi, nga xam ne lépp lu war a ñëw ci sëriñ bi rek mu taxaw war koo dékku. Waaw, kon àndam ak sëriñ bi gis nga noonu la demee, fu mu dem tam ci ndigalu sëriñ bi la fa demee. Ba ñu gis ne Maam Thierno bi sëriñ bi di dem géej, te nga xam ne booba sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou Mbacké ñoo fi nekk ci ñu xaw a dëgër, sëriñ bi ci loxoy Maam Thierno la leen teg. Maam Thierno war leen a jàngal, war leen a yar. Loola ku ne xam ne ne sëriñ Fallou Mbacké da koo dëggal, ndax dafa wax ne suñu baay Thierno daf ñoo yar bañ ñu nër, mu yar mu jàngal ñu bañ ñu ar. Waaw, yar ñu bañ ñu nër mooy jox ñu ak taalibe, jàngal ñu bañ ar mooy xam-xam bi. Nga xam ni comme ñoom dañoo feese dell ay xam-xam, lem lépp nu toog jënd ko ak taalibe. Nga xam ne kon Maam Thierno la leen jàngal, sew-sew bi mooy Maam Thierno la leen jàngal kan mooy Serigne Touba. Kon waaw, kon tey lu ñu am ci Serigne Touba rek Maam Thierno da cay jouer rôle bu rëy a rëy. Maanaam njureel gi ngay dégg wala Serigne Fallou Mbacké li ngay dégg mu naan jaay naa la njureel gi jënd ko li nga yor, nga xam ne doomi Serigne Touba yëpp booy seet ci ak taalibe lañ dox. Kon ci seen baay Thierno lañ ko jàngee. Kon dafa mel ni Serigne Touba xam ne ki mu dénkoon mission boobu, ndax dañuy wax ni jur doom joxe ko ka nga wóolum, képp koy jox sa doom rek jikko ja nekk ca moom ngay bëgg mu def ko ci sa njaboot. Ba ci gis nga booy yëkkati sa doom di ko joxe ci daara yi tarbiya wala alxuraanu karim, da ngay bëgg ñu def ci moom jikko yu baax. Ka ko cay def nag bu la wóor ne amul jikko yooyu doo ko yëkkati di ko jox sa doom. Kon Maam Thierno loolu da cay jouer rôle bu yéeme bu am solo. Bi ci des itam mooy Maam Thierno bi sëriñ bi lettre yeeg ruuxale yi jaxase yi bari, ku ne xam ne bi mu daataan dem Ndar Maam Thierno la yónni, ndax daf ne Maam Thierno mooy sama përëgu ndeyjoor, mooy sama loxo ndeyjoor. Waaye gis nga itam Maam Thierno ndigalul Sëriñ Tuubaa jaral na ko faat bakkanam, du ko weccoog dara. Mooy rek liñ ciy leeral mooy ku ne xam ne ni bi Maam Thierno sëriñ bi mu jëlee lettre bi teg ko ci loxo Maam Thierno ne ko yóbbul ma ko gouverneur ci gouvernance su Ndar, nga xam ne booba ay oto amul, dara amul, nga xam ne condition yu metti lay demee. Wax nañ ni sax Maam Thierno bi ko sëriñ bi yónnee, mag ñi naan ko ah comme da ngay dem kii gouverneur ak yooyu da ngaa war a sol lu rafet ak soppi sa sër yi. Bi ko sëriñ bi déggee da koo woo ne ko solo li nga daan sol, li may def ci laa ko def. Waaye loolu dina leere ci bu jàkkaarloo gouverneur. Nga xam ne Maam Thierno bi mu ñëwee waxtu pause la, dafa fekk gouverneur bi pause di dallu, mu fekk brigadier bi ci bunt bi, brigadier bi ne ko tegal fii lettre bi ci palaat bi, ndax booba ku ne xam ne ni nit ku weex dafa seexlu nit ku ñuul. Maam Thierno ne ko ki ma yónni def na sama loxo ak loxo gouverneur, duma la jox lettre bi. Bi ñu xëxante coow li xaw a bari, gouverneur laaj lu mu doon, ñu ne ko c'est le frère de Ahmadou Mbacké. Fekk boobu tubaab bi ku ne xam na ne yàkkamti naa gis sëñ Tuubaa, ndax 90 lettre ak juróom-ñeent yoo xam ne yónnee nañ ko ruuxale yi di ko dogalaak di ko kii bañ sëñ bi jot ko. Ba mu ñëwee interprète bi ñëw taxaw, bu Maam Thierno waxee lii ki koy interpréter wax lële, mu gis tubaab bi di kanamam di ñagas, mu xam ni kii li mu koy wax loo waxu ko, mu laajte ñu indil ko keneen. Bi ñu ko indee c'est tubaab bi nag gis Maam Thierno gis ni tubaab bi mi ngi kanam gi mi ngi ubbeeku, mu xam ni kon kee lam doon wax moom waxu ko, mu xamal ko ki ko yónnee jox ko lettre bi. Ba mu dëppee itam gis nga jafe-jafe yow ma am ngir indil xibaar bi Serigne Touba. Ku ne xam na ni Fekk booba ku ne xam na ni bataillon bi ñu dépêché woon, bi tubaab bi dépêché woon ngir mu jëli sëriñ bi, gouverneur bi xamal ko ne bu ñu egsee Jeewal kon dinañ fa xaar sëriñ bi. Sëriñ bi ku ne xam ne ni bi mu jullee fajar bay duggaat ci kër gi, bay laajte Maam Cerno ndax ñëwagul, bi sëriñ bi jullee bay waaj a duggaat ci kër gi la Maam Cerno egsi. Waaye foofu sëriñ bi bi mu waaj duggaat ci kër gi, ku ne xam ne ni dafa tudd Yàlla daal ni suñ borom xamal ne ne araam na muy duggaat ci kër gi ndax liggéey bi daa war a tàmbali. Maam Cerno ca la egsee. Bi mu egsee, ku ne xam ne ni ba ko sëriñ bi ne, bi Maam Cerno di bëgg a wax, mu ne ko dara jaruma wax. Waaw, tund ba nga taxawoon yàgg tubaab bi, xorondoom yi doon dox sa tànk yi, maa ngi janoog moom, damay liggéeyi te ñëw fekkaat leen fi, daw ma fenn, damay liggéeyi te ñëw. Yëkkati sëñ Modou Moustapha ak Maam Cerno jox ko, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou Mbacké. Maam Cerno ci jamono yooyu mu daj lu metti ndax tubaab bi booba bëgg naa fay yoon wi. Fu Maam Cerno sant ne ko nag nanga leen yor tey bay di liggéey foo ko mën a defe Sénégal. Maam Cerno fu ne mu wër fa, tubaab bi daan na ko fekk taal daaram. Fi mu njëkk a nekk, tubaab bi da ko ne boo jox ko instruction ne ko jóge fa, mu ne ko damaa tàmbali mbay, tàmbali kii te mu ne ko ma fay jóge, xanaa sama bakkan ngay jaar. Kon fit ku ne xam ne Maam Cerno ci moom la dëppee. Waaye Maam Cerno ni mu taxawee njabootu Serigne Touba, nga xam ni Maam Cerno fanaan na ci biti ci taw, dugal njabootu Serigne Touba, sëñ Fallou Mbacke, sëñ Modou Moustapha, sëñ Baara ci biir sàq, ñu fanaan fa ngir mu bañ ñoom ñu tawte, moom mu nekk ci biti ci jafe-jafe. Ku ne xam ne itam feebar bi nga xam ni moo doon feebar bu metti bi nga xam ni doon na faat nit ñi, bi mu egsee bay yóbbu ay nit, Maam Cerno dafa ñaan ci Yàlla ne ko day feebar bi bu naree yóbbu Sëriñ Baara mi nga xam ne tëdd na, Yàlla nang ma jël sama taaw. Kon ku ne xam ne ni Serigne Touba foofu la toll, Serigne Touba ak diggante Maam Cerno ak digganteem ak Serigne Touba, Maam Cerno foofu la toppoon tolloon Serigne Touba. Kon nangu woon naa joxe njabootam ngir Serigne Touba, nangu woon naa joxe bakkanam ngir Serigne Touba. Te loolu yaakaar naa ne liñ koy ci moom lañ ko déggee. Kon ku ne xam na ni bi Maam Cerno taxawoo njabootu Serigne Touba yi, taxawu taalibe Serigne Touba yi, nga xam ni kaamilu sëñ Modou Moustapha ak kaamilu sëñ Fallou Mbacke mat nañ ñoom. Ku ne xam ne ni itam njaboot gi ak taalibe yi dañoo yokk bi sëriñ bi daataan ñëw, nga xam ne sëriñ bi kontaan na ci moom kontaan goo xam ne yéeme na, gërëm ko lool. Kon nga xam ni Maam Cerno li ko sëriñ bi wax rek, mosoo tàggoog man bi ngay tuut tànk ba ni ngeen nekkee mag, mosoo tàggoog man, jeex tàkk ci moom. Kon foofu ci Maam Cerno liñ fay jàng rek mooy nangoo liggéey, am fit, am jom, nekk taalibe. Noonu la doxaleeg Serigne Touba. Nga xam ne Serigne Touba tam bi mu ko dëgalee yóbbu ko Daarul Muxti, digal ko mu dem Daarul Muxti, nga xam ne lu ne daj na ko fa. Ku ne xam na ne Daarul Muxti ay nit faatu nañ fi ngir ñàkk ndox, ngir mar, mu toog di muñ loolu, doyloo Serigne Touba rek. Nga xam ne li ko Serigne Touba wax moom xam na ne laa kulli alañ day am. Kon loolu war nañ ko jàng ci Maam Cerno, maanaam dëgër fit gi ak wóolu Serigne Touba gi moom war nañ ko jàng ci Maam Cerno. Waaye bëgg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni Maam Cerno mësta julli te jàpput. Benn yoon lañ wax ni julli na te jàpput, dafa tiim, waaye booba bi mu amee ndox sax dafa fayaat, te boobu ndox dafa jafe woon. Waaw, jafe-jafe ndox moo taxoon mu def loolu. Jàkkaam itam ku ne xam ne ni kenn daaw fa dugg te maam te jàppoo, maanaam waxtu julli jot nga ñëw ci jàkkaam te jàppoo, loolu daaw ko nangu. Waaw, ku ne xam na tam ni mu daan taxawee ay guddi di ko naafila. Ci wàllu xam-xam, ku ne xam na ni yoon wi kàngam yépp ñu ci bari jaar nañ ci Maam Cerno, wala nga jaar koo xam ne ci koo xam ne jaar na ci Maam Cerno Birahim. Kon liñ doon wax ni sëriñ bi lu mu xam rek moo ko xamal, day feeñ foofu. Li sëriñ bi daan doxaleek moom nag di ko jàngal ba mu yàgg mu ne ko li ci des mbokk dimbalee ko mbokkam, mooy loolu. Waaye ci wàllu liggéey, Maam Cerno lu mu mësaan a bay, ku ne xam ne ne daawu ko nangoo mos Lépp la daan jël indil ko Serigne Touba addiya. Lépp la daan jël indil ko Serigne Touba addiya. Waaye dangay xool itam Serigne Touba moom confiance bi mu amoon ci maam Thierno, xam ne lu mu ko dénk dina ko matal, xam ni fu maam Thierno rek nekk rek moom moo fa nekk. Moo tax maam Thierno gis nga cheikh yu bëree bëri Serigne Touba seexal na leen ba noppi jël leen yëkkati leen boole leen ak maam Thierno. Ku ne xam na ne sëriñ bi bi mu nekkee gànnaar lu mel ni xomaag mag ñu bëri cheikh yu bëri fekk nañ ko fa, waaye da leen a boolewaat ak maam Thierno Birahim, da leen a boolewaat ak maam Thierno. Am na ñu bari sax ñoo xam ne dañ ko faa fekk doon yeeslu doon jébbalu si, waaye da leen ni maam Thierno nga fa, bu leen weesu maam Thierno. Kon Serigne Touba xam ne ni fu maam Thierno rek moom jëmmam jooju moo fa nekk, te ku yam ci maam Thierno rek egsi nga ci Serigne Touba. Ndax ni ma ko waxoon sànq, léppam rek Serigne Touba la. Waaw, léppam Serigne Touba la. Xam-xam beeg lépp da koo nëbboon ngir ak taalibe. Kon maanaam gis nga ak taalibe, gis nga dëgër fit, am jom, nangoo liggéey, maanaam sàmm sàmm ndénkaan, lépp luñ la dénk nga sàmm ko ba nañ la ko dénkee mu demee noonu, nga xam ne ku la ko dénk lu kawe njortam la ci am. Nga xam ni bi sëriñ bi nekkee ci géej gi sax, ku ne xam ne ni tubaab bi daan nañ bind ay lettre di jaxase xelam, lu mel ni sëriñ bi nekkatu fi, waaye ku ne xam ne ni waajuru mu jigéen moom maam Thierno moo delloo si xelam ne ko maam Thierno li tubaab bi di wax du dëgg, ndax sëriñ Tuubaa moo ma ne woon moo may dugal ci bàmmeel. Ba ma ne ko Mbàkke bàmmeel laa ragal, mu ne ma maa la ci dugal, xanaa bu ma la ci dugalee di nga sa xel dina dal. Mu ne ko waaw. Soxna Faati ne ko te sëriñ Tuubaa lu mu wax dina ko def, te maa ngi nii di dund génn gu ma àdduna. Kon sëriñ bi mi ngi dund te dina dellu si. Gis nga foofu palaasu jigéen tam. Moo tax it sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dellu si ba ñëw ci yéen, ba mu woola soxna Faati Isa rek, soxna si xam ne nekk ah dat ba jot na. Waaw, looloo ko yóbbu foofu moom. Kon maam Thierno ngi noonu ci ak gàttal rek, dañ ci doon barkeelu ci màggal gi, di ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem te defal ñu taalibe gi nekkat ci ñoom. Yàlla ñu ci yàlla maanaam taas, defal ñu taalibeem geeg dëgër fit geeg bëgg Serigne Touba gi. Waaw, ginnaaw Serigne Touba nee na ko yow mbëggeel bu doon paaka dañ la cay rendi. Kon mbëggeel gi kenn xamul fu mu toll. Kon ñoo ngi santaat yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim. Asalaamualeykum.